Ay.
Dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Macky Sall dalatina ci kaw réseaux sociaux yi, Vox Populi moo ko bind. Ubbil yéenekaay bi. Cim ndaje mu ñu doon def démb ci Ndakaaru, mu tënku ci juróom-ñetteelu assemblée générale bu Plateforme des régulateurs de l'audiovisuel bu réewi UEMOA yi, fa la yëkkatee kàddu yooyee. Macky Sall ne muy sañ-sañ di liberté, lu ci nekk dafa war a am fu mu yem. Nekk ci média yi ak ci réseaux sociaux yi di saaga waate, di sosalaate ak di woote fitna, amul benn droit wala liberté bu koy may kenn. Njiit réew mi ne moo waral nag ñu war a teg yëf yi ci yoon, li ñu ci boole te bokk ci ñu seppi ko sànni. Lise ko nañu Macky Sall mer na ci doxalinu réseaux sociaux yi, moo tax muy sàkku ñu assainir milieu bi ba mu set wecc. Nee na wax yu ñaaw yeek saaga yeek sosalante yeek fitnalante gi ñu nimmiku ci réseaux sociaux yeek ci média yi amul dara lu ko mën a maye. La sene kay moom it xëy maye xibaar bi ci xëtamu njëkk ba di ñuy wax ne ordre moom le président Macky Sall bëgg andi ci yëf yi, mu di ci liberté d'expression bi ñuy wax ci média yi ak jëf yu ñaaw yi ñuy joytu ci réseaux sociaux yi. Lu ci nekk président de la République Macky Sall wax na ca démb, nee na mënuñoo taafantoo liberté d'opinion bay yàq dund nit ki. Président Macky Sall wax it ne mënuñoo nekk ci réew moo xam ne ku jug ne professionnel des médias la te amul benn qualification, loolu dafay war a jóge. Ñu jóge ca dem ci Soleil national mi xëy di waxtaan ak a waxtaane avion bu bees bi ñu ne moom la état bu Sénégal jënd, roplaan Airbus A320 neo gi ñu jënd ngir mu war a ñëw wuutu Pointe Sarène ci réew mi. Soleil national bind na ne bu sukkandikoo ci xibaar yi mu am, jàpp na ne njënd mi dañu ko yeexe, waaye ba mu waree yàgg na. Du bëgg lu bakkane mbaa bëri tiitar wala di wanewu moo tax président Macky Sall jënd lu avion bi ngir Sénégal, waaye avion bi fi nekk di Pointe Sarène daa dem ba daraam wóorutul. Te loolee Macky Sall bi mu ñëw 2012 fi la ko fekk, noonee la ci doon sooxaale ba léegi. Suur soi nañu avion bi ñuy wax sax day coow li ak riir mi moo bari rek, ay bu ñu ko méngalee ak avion yi nga xam ne ñi ko fi jiitu moom Macky Sall moom lañ doon dawal, wala yenn ci njiit réew Afrique avion yi ñuy yéeg, ci ngay xamee ne Airbus A320 neo bu Macky Sall bi ñuy wax mbambuli moo rëy rek, waaye du dara, xottu kese la. Na bari na ay président africain yoo xam ne ay Boeing 747 la ñu yor, ñi ay A330, ñi ay A340. Léopold Sédar Senghor rek, source nee nañu bi mu fiy nekk, naataangoom président bu France, avion bi mu yoroon bu ni mel la Senghor yoroon, roppalaan bu bakkane woon, am lu nekk ci biir, muy lal, di bureau, di frigidaire, ay siège doré sax amoon na ci biir avion bi. En attendant avion bi ñuy coow di yegsi ci réew mi, borom réew mi di Macky Sall fas na yéene dugg biir réew mi ci samedi ji ak ci dimanche ji ngir amal li mu tuddee tournée économique. Sud Quotidien nañu ca Kaffrine ak ca Kédougou fa la jëm, waaye li ñu naan ñam naa ko neex na bàyyi naa ko amul fenn, loole moo dal Macky Sall ci tournée économique am yi. Lu yées 6 weer dox suñu digg ak élection locale yi, président Macky Sall jamono joojee la taamu ngir wër réew mi ci tournée économique ngir fàttali nit ñi boppam. Sud gisee ci ne Macky Sall dóorati na gaañu kurpañ bi leen di daaneel. Léegi nag mu des ñu xam yan pexe la opposition bi di teg ngir mën a contrecarrer Macky Sall. Abdoulaye Diouf Sarr, maire bu Yoff, ay pexem bu sottee dana dégg monsieur le maire de Dakar. Le Quotidien nañu moom lébub Ndakaaru bi mi ngi joow gaalam wutali maire bu Dakar, ne kàddu yi ñu dégg mu yëkkati ko démb day wane ne xelam jugul ci maire bu Ndakaaru. Moom Diouf Sarr di ñu wax ci xët mu njëkk Le Quotidien ne bés bu demee ba jël décision tëmbal gaalam, dana ko joow doxal ko ba teeru bay soogi mu teere ji fa. Ñu teere ci journal La Tribune mu xëy teere ji ca Kaolack. Ubbil yéenekaay bi, njiital Conseil économique, social, environnemental gawoon di Aminata Touré, journal bi nee nañu mi ngi ca kaw Mariama Sarr, maire bu Kaolack. La mu yor moom Mariama Sarr di maire ba, La Tribune nee nañu moom la kii di Aminata Touré bëgg a fuqarti. Le Témoin nañu élection locale yi ñuy séntu 23 ci weeru janvier 2022, li ñu ci nar a gis moo di waa kër Macky Sall yi di waa Benno Bokk Yaakaar yi, kenn ku nekk doxal bopp sa bopp, bu ñu ca pare soog a Benno waat.